Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ñëwaat ak yéen ci naafile troisième jour ci weeru koor, di ñetteelu guddi ci weeru koor. Sëriñ bi nee na ku ci julli juróom benn rakka, rakka bu ci nekk nga tari ci Fatiha benn yoon, te ci Ina anzalnaahu ñeenti yoon ak Kaafiruna ñeenti yoon. Ñu baamtuwaat ko. Sëriñ bi nee na ku ci julli juróom benn rakka, rakka bu ci nekk nga tari Fatiha benn yoon, Ina anzalnaahu ñeenti yoon, Kaafiruna ñeenti yoon. Sëriñ bi nee na ku ko def, incha Allah dina mel ne ku goreel junniy jaam ak ku jox ndogu junniy ñu woor ak ku wodd junni ñu rafle. Dees na ko defal li ñu war a defal jaamu Yàlla yu gën a baax ak ñi dee ci xare, te deesu ko fitnaal ci bàmmeel, te deesu ko mbugal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
قبل نحت مضرتي كذاك الكبل عني انتفت مضرتي والبلوى بفضل مغن لي قاد الحلوى.